شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
يا كتاب الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. Mbokk mi, yow miy déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala Muhammadin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, nu ñëw ak yéen ci ay ndénkaan yu am solo yu bàyyikoo ci Cheikhuna al Xadim, te lépp lum nu dénk, boo demee ci Alquran ak xadis fekk ko fa, kon muy njariñal mboolem jullit yi. Sëriñ Tuba dénk nanu nu farlu ci baaxal ak rafetal sunuy jëf lu nu man, te boole ragal Yàlla ak yaakaar ko, te bañ a sukkandiku ci sunuy jëf, te bañ a wóolu pexam seytaane fii ak noo ngi dund. Mu wax nu ne moom Sëriñ Tuba, ndax kat sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a dénk Muaad ibnu Jabal ne ko: sunu boroom dafa sàkk juróom ñaari malaayika njëkk muy sàkk juróom ñaari asamaan. Bi mu sàkkee asamaan yi, asamaan su ne dafa teg ca bunt ba benn ci malaayika yooyu. Sallallahu alayhi wa sallam daldi wax Muaad ne ko: da nga gis jaam bu jëf-jëf yu rafet, malaayika yi ko Yàlla booleel te ñuy bind jëf yi yéegal jëf yooyu ba ca asamaan su njëkk si. Bëkk néeg ba ne leen: dem leen ngeen sànniwaat koy jëfam, Yàlla moo ma digal ma bañ koo bàyyi mu jàll, ndax ab jëwkat la. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: da nga gis ku ñu yéegal ay jëfam ba ca asamaanu ñaareel sa. Bëkk néeg ba ne leen: kii àdduna rekk ko tax di jëf, dem leen sànniwaat ko ko, sunu borom nee na ma bu ma ko bàyyi mu jàll. Malaayika yi daldi koy rëbb. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: da nga gis ku ñu yéegal ay jëfam, muy ay sarax, ay koor, ay naafile yu bari. Bu ñu agsee ci asamaanu ñetteel si, bëkk néeg ba ne leen: jëf jii du jàll, ndax boroom day rëy rëylu ci kaw nit ñi, maanaam day ku rëy ku diisal boppam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na Muaad: di nga gis ku ñu yégal ay jëfam, mu doon ay tasbixaat, maanaam ay sàbbal sunu borom subhanahu wa taala, ay koor, ay julli, ay aj Màkka, ay umra. Bu ñu agsee ci asmaanu ñeenteel si, bëkk néeg ba ne leen: taxaw leen, kii jëfam du jàll, dem leen ngeen sànniwaat ko ko ci kanamam, ndax day koo xam ne lu mu jëf yéem ko, jàpp ne def na lu rëy. Sallallahu alayhi wa sallam nee na di nga gis ku ñu yéegal ay jëfam ba ca asamaanu juróomeel sa, muy ay jëf yu rafet yu mel ni ay jihaad ak aj Màkka. Bëkk néeg ba ne leen: delloo leen ko ay jëfam, ndax day kuy añaane nit ñi lu leen Yàlla wërsëgale, kon day mer ci lu Yàlla gërëm. Sallallahu alayhi wa sallam nee na di nga gis ku ñu yéegal ay jëfam, muy yu rafet lool, ba ca juróom benneelu asamaan si. Bëkk néeg ba ne leen: kii jëfam duma ko bàyyi mu jàll, ndax dafa yërëmul nit ñi, musiiba mu dal kenn da cay bég. Sallallahu alayhi wa sallam nee na di nga gis ku ñu yéegal ay jëfam ba ca juróom ñaareelu asamaan si. Bëkk néeg ba ne leen: kii jëfam ji jubluwu ci lu dul ñu di ko tudd ak a yëkkati ak a jox daraja, delloo leen ko ko, sunu borom nee na ma bu ma ko bàyyi mu jàll. Te bépp jëf bu nit jëf te Yàlla taxut, ngistal la, te Yàlla du nangu jëfi kuy ngistal.
Sallallahu alayhi wa sallam nee na di nga gis koo xam ne ñaari malaaka yi bind jëf yi dañuy yéegal ay jëfam, muy ay julli, ay azaka, ay koor, ay aj, ay umra, jikko yu rafet, muy ku noppi, muy ay tudd Yàlla, maanaam ay zikkar. Juróom ñaari malaayika yi bëkki néegi asamaan yi gunge ko, moom malaaka mi yóbbu jëf yooyu. Ñoom ñépp bu ñu egsee ci kanamu sun Borom subhanahu wa taala, dañu koy seedeel ne kii jëfam ji jëf ju baax la, ju sell la. Sunu Borom subhanahu wa taala ne leen: yéen yéenay saytu jëfi jaam bi, waaye man maay ki xam li nekk ci jaam bi. Te jëf ji ngeen jàpp ne jëf ju baax la te sell, boroom jëfu ko woon ngir sama jëmm ji, sellalu ko woon. Man maa gën a xam la mu ci jublu woon. Sunu Boroom daldi ne rëbb naa ko, daldi ne malaaka yi: jëf ji nax na leen, nax nit ñi, waaye mënumaa nax, ndax maay àllaamul xuyub, maa xam li nekk ci xol yi, amul dara lu nëbbu ci man. Ni ma xame lu am laa xame lu amut, ni ma xame lu wéy laa xame lu ñëwagut, ni ma xame ñu jiitu ña laa xame ñu mujj ñi, xam lu nëbbu, xam lu feeñ. Kon nan la ma sama jaam bi mën a naxe ci jëfam? Mënuta nekk. Waaye nax na mbindeef yi nga xam ne xamuñu. Man maay ki xam yu nëbbu yi. Daldi ne malaaka yi: kii rëbb naa ko. Malaaka yooyu ñoom it daldi koy rëbb, waa asamaan ñépp daldi koy rëbb. Muaad ibnu Jabal daldi jooy jooy yu metti, daldi ne: yaa Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, nan lañuy mucce ci li nga wax ni? Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Muaad, royal sab yonente. Muaad laaj ko ko ñetti yoon. Sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ci ñetti yépp ca lam tontu ca bu njëkk ba, maanaam royal sab yonente. Daldi ko ciy tegal ne: Muaad, bu fekkee dafa am ak gàttañlu ci say jëf, na nga téye saw làmmiñ ci wax ab sofaan ci nit ñi, rawatina ñooñ alquran, maanaam niti alquran yi. Li nga xam ci sa ayib bi bopp na la doy walif ayib bi jàmbur. Bul dolli ko ci ŋàññi sa mbokkum jullit, bul yëkkati sa bopp ci suufeel sa mbokkum jullit, bul ngistal ci say jëf ngir nit ñi xam ko, bul dugg ci mbiri àdduna dalay fàtteloo mbiri àllaaxira, bul di dëyante kenn te fekk am na ku leen ñetteel, bul màggal sa bopp ci kaw nit ñi, dalay xañ yiwu àdduna ak àllaaxira, bul def lu ñaaw cib jataay ba ñu lay moytu ngir jikko ju ñaaw, bul wax kenn lu bon ci saw làmmiñ ba kël buy jahannama di la ko def. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: dina la doy ci loolu daal nga bëggal nit ñi li nga bëggal sa bopp, bañal leen li nga bañal sa bopp. Xaalid ibnu Maadaan nee na Muaad ibnu Jabal lim daan jàng xadis bi moo ëpp lim daan jàng alquran ngir solos ndénkaan yi mu làmboo. Mbokk mi, yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mu def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.